Mais man mosuma woon xam ne mag neex na tamit, ndax dëgg Yàlla, Yàlla moom dëgg la bëgg.
Waaw, dëgg Yàlla.
Te amul risque que vu que moom yegg na si ménopause, je pense, defe naa kooku amul risque daal.
Cela veut dire foofu ëmb mënu faa am, mun ngeen laalante sans kawas lu am jom, te mun nga laal jabaru imam bi sans kawas lu am jom te dara du xew si.
Te dara du xew.
Xam nga ne wax dëgg Yàlla jabaru imam bi moo safle.
Waaw, neex na lool, neex na de, neex am na lu mu àndal de. Xaw ma ñaan, xaw ma imaam da nga daal ñaanal, xaw ma am na lu mu àndal.
Fu ko imam daan ñaanal ci biir taat yi?
Ah, du ma leen déedéet.
Imam bi ci biir taat yi la doon ñaanal jabar ji.
Ah soxna si, lii neex na de, man yàgg naa sëy ak samay morom, mais lii neex na de.
Kon taat bu mel ni musoo koo ñam.
Ñi nga xam ne defaguñ ko, ñuy dem di ko jéem a essayer wala genre.
Yow daal xam nga ne daal moom ña nga doon soqanteel ak jabaru imam, jabaru imam a safle.
Waaw, saf la na de.
Waaw.
Waaw, dëgg la. Waaw, en fait ni mu demee mooy man sama koñ fi ma dëgg damay fréquenter souvent si jumaa yi.
Da ngay fréquenter jumaa ji.
Jumaa ji waaw, fa laay jullee souvent.
Ok.
Léegi paa yëpp d'ailleurs samay xarit lañ, xamante naa moom ba si imam bi sama gars, sama xarit la, sama waay la.
Ok.
Léegi imam bi nag moom day am habitude di mu yónni këram, ma am ay affaires yu ma ko fay yóbbul, téeréem yeeg yooyu quoi.
Ok.
Léegi un jour dama dem këram di ko yóbbul affaire yi këram quoi, ma koy yóbbul téeréem yeeg affaire yooyu.
Merci nous.
Léegi un jour, li ma lay wax nii war na mat ay 3 mois yooyu.
Waa.
Léegi imam bi moom këram, c'est-à-dire genre néegu sarsara la yooyu la quoi, da ngay génn si néeg bi.
Dafa neex waa.
Dugg si saal bi. Waaw, xam li ma la wax. Léegi nag ma ñëw di ko jox, après soxna si ne ma naa ko teg fële quoi, mais ma dugg ci saal bi teg téere yi ba pare di génn, soxna si génn si néegam, mais tarax laayu quoi.
Waaw.
Bi mu tarax laayu, après ma ne subhanallah, genre yoo xam nga rek.
Waaw, nga choqué wu.
Daal di waaw, daal di tourné, mu ne ma: "Ah sama doom, lii du dara, da nga maa bett rek", affaire yooyu genre expliqué yooyu quoi. Man tamit ma ne ko: "Déedéet, ndogal suñu borom la." Xam nga man tamit dama xaw saay saay tuuti daal. Taxaw xool ko si kaw ba suuf, macha Allah, mu nekk lu baax. Man ma daal di dem. Ñu toog si 2 jours, ñu daje si boppu koñ bi, taxaw waxtaan noonu, mu ne ma: "Yaa fa ñëwoon keroog?" Ma ne ko: "Waa, effectivement." Ñu waxtaan noonu, après mu ne ma si kanam jaar fa.
Waa.
Après ma daal fay jaar, mu commencé jox def ay proposition genre yooyu noonu quoi, pas directement parce que histoire bi day gudd daal, mais ay proposition
Non, proposition, waxal, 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 histoire bi guddul, guddagul, waxal lan proposition la la kii.
Maanaam li indi waxtaan yooyu quoi laa bëgg wax.
Ok, non, proposition bi lañ bëgg a xam lu mu la proposé.
Mais Ay waaw, maanaam ma fay jaar affaire yooyu, mais xam nga wiri wiri jaari ndaare, man fii laa dëkk, dëkk bi laa dëkk daal.
Ok.
Xam li ma la wax.
Waa.
Léegi après man tamit dawuma.
Waa, déggal ma.
Yàlla, xam nga Yàlla ak dogalam tamit.
Waa.
Man daal damaa jàpp ne Yàlla dogal jour boobu daal maa moom ñoom fu yegg daal.
Ay waay mbirloo.
Mais depuis lors.
Kaa bi mun nga koo egsi ba fii nga zirik ko mbirloo pour lan la? Dangaa ñëw nii rek mu tëb sa kër mbete dëmm bu gis yàpp.
Mais am na yoo xam ne xam nga da ngay am kersa di ko wax, xam nga, mais en tout cas daal yegg nañ foo xamante ne xam nga
Waa góor gu am kersa di dugg ci Yàlla.
Waaw, yegg nañ foo xamante ne daal def nañ loo xamante ne daal man rëccu naa ko daal, mais depuis lors li ma si jaaxal mooy saa yu ma woowee damay ñëw.
Waa.
Waaw, saa yu ma woowee damay ñëw, te li may woo bëri na lool lool. Li ma lay wax nii ban na 3 mois. À chaque fois damay dem di ko seet, te imam bi tamit nag xam nga sama moromu papa la daal.
Te yow saa yoo demee seet si ko, danga koy defaral lu am jom wala moom mu defaral la lu am jom.
Waaw, parce que moom day bëgg di essayer naan comme xale yi ñu koy defee, maanaam yëkkati beeg, xam nga, côté yeeg affaire yooyu noonu.
Day bëgg daal nga tël ko ba aj ko ci kaw asamaan si, ok.
Waaw, maanaam ni ko xale yi di defee, xam nga ñoom bu njëkk mag ñi, dama Yàlla baal, mais ñoom da ngay ñëw rek tëdd na yasar.
Moom leen di fenal de yéen mag yi.
Mais moom day bëgg ay yenn position yi wala genre yooyu, maanaam comme man daal dama jàpp ne dafa ma jàppee foofu gars yi daal lu mu bëgg essayer expérience bi yooyu noonu.
Ah, daa nga delloo ko ay 10 ans.
Waaw, mais man mosuma woon xam ne mag neex na tamit, ndax dëgg Yàlla, Yàlla moom dëgg la bëgg.
Waaw, dëgg Yàlla.
Te amul risque que vu que moom yegg na si ménopause, je pense, defe naa kooku amul risque daal.
Cela veut dire foofu ëmb mënu faa am, mun ngeen laalante sans kawas lu am jom, te mun nga laal jabaru imam bi sans kawas lu am jom te dara du xew si.
Te dara du xew.
Man loolu, man je pense li ma ko def sama xel moo tax mun maa arrêté. Man jàpp mu ne am na risque wala affaire yooyu, mais man daal comprendre ma daal.
Yow, c'est la première fois ngay laalante, ça m'étonnerait.
Non, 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 non.
Mais ay xale nga doon laal yow.
Yàgg, mais après dama ko arrêté woon après, xam nga mooy loolu daal.
Daanoo woon laal ay mag, ay xale nga doon laal.
Voilà, samay moroom genre yooyu.
Ok, te mag ñi moom ba nga ko laalee, xam nga ne wax dëgg Yàlla jabaru imam bi moo safle.
Waaw, neex na lool, neex na de, am na lu mu àndal de. Xaw ma ñaan, xaw ma imaam da ka daal ñaanal, xaw ma lu mu àndal.
Fu ko imam daan ñaanal ci biir taat yi?
Ah, du ma ne déedéet.
Imam bi ci biir taat yi la doon ñaanal jabar ji.
Ah, soxna si, lii neex na de. Man yàgg naa sëy ak samay morom, mais lii neex na de.
Kon taat bu mel ni musoo koo ñam.
Ñi nga xam ne defaguñ ko, ñuy dem di ko jéem a essayer wala genre.
Yow daal xam nga ne daal moom ña nga doon soqanteel ak jabaru imam, jabaru imam a safle.
Waaw, saf la na de.
Safle na kay, ma ne ko boobu ba léegi.
Saf la na de.
Yéen moom bu ngeen ko waxee rek am na nekk fi, boo ko jëwee rek dëgg la.
Waaw, jabar imaam ba pare dafa nangu daal, moom nangu na lool.
Dafa nangu, cela veut dire foo ko yóbbu mu dem ak yow.
Boo ko yóbbu mu dem.
Xale yi li ñuy rasu moom comme roode na ci lal bi moom du la may dara, te loo ko may mu yóbbu ngewel.
Soo ko may mu yóbbu la ko. Ba pare tamit man Yàlla xaw na maa suturaal tuuti. Waaw.
Ci lan?
Yàlla xaw na maa suturaal tuuti daal.
Ci lan?
Dañ ma daan tooñ di ma xasee naa ma yow comme fas, affaire yooyu.
Ah, ok.
Waaw, sama copain yi daal nañ ma wax yow comme fas.
Ah, loo xamul kañ lay jeex, wuy ma. Xanaa lii mooy nañ ma rey, waaye li kooku ne na ma rey. Woykat ba naan na ma rey. Xëy na yow dee ngay xaar. Parce que lii moom bis muñ la ca bettee jabaru imaam moom.
Wallahi xam naa loolu. Wallahi moo tax ma bëgg see génn.
Ma ne ko jabaru imaam, te yéen ci kaw lalu imaam ngeen di laalante yéen ñaar.
Déedéet, ci saal bi si suuf. Te loolu imaam koy sañu ma faa tëdd ndax dëgg Yàlla.
Xanaa kër gi amul nit?
Non, non.
Moom doo nga fa dëkk.
Moom nit, waaw, moom doo nga fa dëkk. Des fois ay nangu fa ñëw, mais duñ ko tànk daal.
Ok, ah. Xayrun Bello, man moom mënuma laa ne bàyyi ko, ndax xam nga ne yow mënoo bàyyi lii. Boobaa di nga ma ne bés si tijji sa gat gi foofu, boo paree tëjaat ko, ndax lii mënuma koo bàyyi. Ñam naa ko, neex naa ko, bàyyi neex na, bàyyi naa ko. Amul fenn.
Waaw, léegi yow loo gis, gisoo ne ma bàyyi di dem jumaa ja, imaam di ma yónnee.
Yow xam nga ne tu fais exprès. Léegi fi mu ne nii, yow imaam sax bu la nee amul soxla sax, yow yaa ko naan imaam andil ma yóbbul la. Yow sa bopp yaay dem di seeti ay yóbbal yow. Waa kay, dama leen xam da ngeen woyu. Nee na ma dëgg la. Pare dafa honnête. Yow kay nekk ci rek. Xam nga fu mu ne nii, xam nga ne munoo tëb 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 rek dem dugg kër imam.
Waaw.
Comme ça buñ la fa bettee doo am lay. Foog nga jaar ci imam bi pour mën a dugg ci këram.
Ah, mais daan naa fa dem sans imam yónni ma.
Nga dugg génn te dara du xew.
Woon léegi nii, su ma bippé woon léegi nii, woo ma ne ma foo ne, ma ne ko maa ngi si yoon bi.
Merci Max. Sama xarit. En tout cas defal attention de. Gis nga lii bis buñ la ca bett.
Si si.
Yow moom xamal ne directement prison, prison au ñuf. Été baa ngi ñëw.
Dëgg la, dëgg la, day
Bu dee bëgg nga xale bu ndaw yàq sa avenir nii ci neex-neexu àdduna rek. Ah, am na yenn risque yoo xam ne yéen a ma ëpp fit de. Jabaru imam daa mel ni nga fekk jabaru juge rek di ko tëddee. Xanaa neex? Xanaa du yow jàmm bëggoo ko? Fekk jabaru juge nga koy tëddee wala jabaru procureur nga koy tëddee. Ah.
Mais xam nga Man tamit sàkkuwuma ko, man sàkkuwuma ko tamit.
Ragaloo de. Non, sàkku woo ko, waaye xarit, këru jàmbur nga dugg di tëddee jabaru imam. Xarit, jabaru imam ngay tëddee. Bu la fa imam bi bettee yow un jour yaag jabaram, ah, tama du la ëppi riir de. Xanaa ngeen rey imam bi, bu leen bettee moom, fexe leen ba rey ko, bu ngeen suul ko ci kër gi. Ndax bu dundee moom ba dem police moom, yow dootoo ko defe, wala mu woo may leen riir, woo waa koñ bi. Ah, dina métti ci yéen de. Jabar ji moom dootul jarate dara ci koñ bi. En tout cas defal attention Mbello, parce que bëgguma laa ñàkk, ndax kaakat bu mën kaa nga.
Wuy ma, sa élément yi ñoo garaaw. Dañ may jël, dañ may xàmmee.
Waa.
Ah, gis nga li ma la envoyé?
Sama élément yi ñu lay xàmmee foo toj yow?
Non, yow dañoo forox, dañoo forox.
C'est vrai que mun ngeen ko xàmmee kii. Te moom daa bëgg ngeen xàmmee ko de. Xam nga mënoon naa ñëw te kenn du ko xàmmee. Mbelloo.
Non, dañ ma xàmmee, dañ ma xàmmee. Yow
Bëgg ngeen xàmmee ko moo tax mu ñëw, waaye dinañ la xàmmee, yow doxalal rek.
Xoolal li ma la envoyé, xool ko.
Waa, pardon.
Xoolal yi ma la envoyé.
Moom laay xool nii kay. Kii kana?
Gaaw gaaw te Naanal ndox, naanal ndox avant ngay xool. Jëlal ndox. Yaa ngi xool wala gisoo ko?
Maa ngi xool.
Waaw, del naanaale ndox balaa
Kan moo may woo nii di ma yàq? Ñi may woo yëpp dinaa leen bloqué. Bàyyi leen ma ma xool kaabu danse bii.
Naanal ndox, naanal ndox balaa ngaa fot, te nga fot de wala nga coroxaan.
Mun naa fi coroxaan kay à tout moment. Waaw.
Yaa ngi baax.
Maa ngi baax kay.
Ah, jëlal kon, jëlal.
Waa, kii kan la, xarit?
Ah, ok, kii sa benn élément la, sa live laa ko jëlee, xale bi.
Élément wu kat?
Yow.
Kii du usu de. Barke Alxuraan karim, kii du usu. Kii ku ngeen xam la, xam ngeen ko. Moo tax muy ñëw bëgg ngeen xàmmeli ko noonu. Du usu de. Musta nekk usu, xam nga ne bu doon usu tudd naa ko fii bu yàgg.
Ah, yaa ngi dégg.
Waa.
Man tout le temps dama lay xool, mais duma commentaire. Xale bi dama kaa gis rek abonné ci moom.
Waaye yow xanaa yaa wut nga def ci taata mi nii.
Gis nga yi ma la woo, déedéet, xale bi neex, xale bi mooy tooy noonu.
Xale bi mooy anam bi mooy fuur nii di weex di fuur di jëm mel ni mooy loolu.
Gis nga, voilà, gis nga de, naturel, naturel.
Lë ba pare moom taata mi ñaaw na de.
Ah, ñaaw na waaye saf na de, saf na de moom, ñaaw na waaye saf na.
Ah, yal na de ci nax xorom xaawa xool yeneen yi. Waaye yow it yaa awra nii yow.
Waaw, gis nga, yaa ba sàkk ak parentem.
Non, yow Yàlla dalaa tayle vice kii wam, Yàlla dalaa tayle ki kay remplacer. Yàlla sàkku la benn benn ngëp ak tuuti nga kii xarit. Mataloo mataloo ñaar, matoo ñaar, matoo matoo.
Ah, Waaw, ah, garaawul, waaye mën naa rek, gis nga, mën naa, garaawul, naa mën rek, yooyu yëpp am.
Waaw, mën nga, c'est vrai, mën nga, matoo ñaar waaye mën nga, mën nga. Affaire yi du awra bu mat ñett ak ñeent, c'est vrai que mën nga, mën nga, c'est vrai.
Jeex na, na nga mën rek, na nga mën.
Wax dëgg Yàlla mooy l'essentiel. Gis nañ ku ñu yara dal ñi génnee lu ne léegi lu gudd fii ba fële di ko xëccoog fas yi te xamuñu gat. Yow moom mën nga, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg rek mën nga. Xaama xool yeneen yi.
Te gis nga du ba gaaw a wàcc, gaaw ba wàcc ne moom moo daw. Gis nga bi ma toogee noonu moo daw.
Dëgg la, dëgg la ga, waaye taata mi ñaaw na de. Laa ilaha illallah.
Maay merci, ñaaw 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 neex ak a gën.
Dëgg la de.
Na neex rek te sax. Léegi xale bi sa live boobu laa ko gisee woon.
Waaw.
Ma dem vacances Sénégal. Ba ma demee vacances Sénégal nag, moom yooyu yëpp moo ko jënd de, di ma jaay forox. Di wax ne sa élément la, ma ne ko maa la gën a doon élément, maay bés.
Waaw.
Man maa siiwul rek.
Waaw.
Léegi suñu première gise moo mel noonu. Xale bi daal moom vidéo yi la téye xale bi.
Bàyyi leen tuuru jàmbur yi ngeen di tudd, ñi bind tuur noonu bloqué leen ma leen, nee naa ngeen bàyyi di bind tuuru jàmbur.
Léegi xale bi nag gis ko, xale bi fu mu toll nii li ma ko mënal moom nee na nooyalu, moom nee na daa def la tout mu ñibbi si waat, parce que li mu mag nee na mosu ko mos. Ma ne ko nag lii foo ma jëm jokkoon maay bés ne ko yow da nga ma doon jaay affaire forox forox lu te man maa la gën a forox. Léegi nag kaa bi nag nee na moom foo ma ñëwaat, sinon bu ma ñëwaat tout moom day xaru. Ma ne ko ah, xaru jamono bu neex nii.
Wuy ma zirikal xaru bi, zirikal xaru bi.
Ah, loolu la ma wax nag, jëri ko ma ko de.
Ah.
Moom dama ciy def meew gural yaa nee na. Ah, ma ne ko nag léegi mooy xaru, woo ma appel vidéo ma
Kii mu ngi Sénégal, mu ngi Sénégal di ko dëbb. Xaam xool fu mu nekk nii. Foo nekk nii yow? Waa mbir du ma gis ñu ne ah, foo ne nii, Espagne wala Italie? Italie.
Ah.
Foo ne Espagne?
Waaw.
Plus 39, man damaa xàmmeewul Espagne ak Italie. Plus 34 mooy fan Espagne?
Yow may bis may wax yow wuy ma.
Ah.
Bu la wax yooyu. Ah, léegi yow Affaire bi doo ko xalaatee noonu.
Ci lan?
Loolu noonu, loolu nga gis. Man naa wala mënuma?
Non, mën nga. Déggoo li ma la wax? Affaire yi du ci awra bu rëy de, affaire yi ci mën-mën la, góor gu caga ou pas. Yow da nga mën. Da nga mën de. Boo mënul woon nii laa la koy waxee.
Ban garaat nga may takkal? Ban garaat nga may takkal yow?
Yow ma xool, bu ma lay noté sur 10, 1 ba 10, mun naa la jox 9,50. Da nga mën.
Yii dama koy tànn mère. Merci beaucoup.
Da nga mën. Da nga mën, da nga mën si, da nga mën.
Loolu laa bëggoon.
C'est bien.
Loolu laa bëggoon. Merci, merci.
De rien. Yéen daal nii rek sama élément yi na ngeen da ngeen woyu. Kii fii la foree xale bu jigéen bi dalaa for.